Amateurs yi, Habib et son label Farkhat Production, le golden boy de l'arène sénégalaise, ma nga jëm arène nationale le 5 février. 10 combat, benn takkusaan. Grand combat ba, Brise de Mer bu Dóor waar moo cay jàkkaarloo ak Albouri Kay Baax. Parrain bi di l'honorable député monsieur Pape Diouf de Ngexoox. Ñaari combat spéciaux. Premier combat spécial ba mi ngi war a dox ci diggante Fils de Gora, écurie Walfadjri, ak doomu Safeen, Grand Dakar. Drapeau du renouveau de Diass avec le nouveau maire Mamadou Dione. Ñaareelu combat spécial ba, Mille problèmes moo cay daje ak Noiro, école de lutte Père Diaw. Parrain bi di monsieur Mbaye Diop, président restaurant complexe Tawfekh. Combat préliminaire yi, BMW war a jàkkaarloo ak Boy Jaxaaw. Nasser war ci daje ak Njoleen. Rambal war ci bëre ak Goriba. Boy Cikki war ci jàmmarloo ak Faya. Talibé war ci bëre ak Serpent. Bébé Nawlé war ci bëre ak Boy Modlo. L'homme fort dina fa daje ak Capacoli. Ci wàllu invité yi, invité d'honneur bi mooy le docteur Alioune Sarr, ancien président du CNG. Ci wàllu sponsor yi, Farkhat Production mi ngi ci ànd ak l'écran fromage mon triangle bu l'écran. Kon nag bokk yi, rendez-vous bi le 5 février à l'arène nationale. Habib borom Farkhat Production, le golden boy de l'arène sénégalaise, dal di tëgg combat bu rëy. Grand combat ba, Brise de Mer Dóor waar, Albouri Kayba, drapeau honorable député Pape Diouf bu Ngexoox. Bés bangoog le 5 février, arène nationale, Habib et son label Farkhat Production, le golden boy de l'arène.
Xanaa déggoo Alboury buur la. Man dañ may taxaw, may bëre, may taxaw, ñu may xalamal, di ma woyal, may bëre.
Donc am ci combat bi.
Ma toog, loolu laay am. Brise de Mer damay xalamal, di way, di bëri, may taxaw fi ma taxaw di bëre ak moom.
Alboury, du ñu ñëw fi dëkk la suñu micro rek, peex mi di la dugg, nga nekk fi di ñu ay wax yoo xam te duñ ko nangoo dégg. Na ngay bëre rek mbër bu ñuy wax Brise de Mer, nga taxaw naan ay dañ lay xalamal, loolu deenu na maanaa.
Buur la.
Ah, mais buur nga ci yow.
Turandoo lu ñu wax turandoo.
Ah.
Turandoo lu ñu wax.
Dégguma.
Turandoo lu olof wax.
Turandoo.
Waaw.
Waaw, non, man loolu xaw dégguma olof.
Juróom-ñaari jikko. Waaw, juróom-ñaari jikko yi dama ko jël ba was ko.
Da nga ko jël.
Te man dama woo ko sama turandoo day tëgg. Tëgg la. Fer day jël ay weñ ak kii di ko dóor. Weñ yooyu fi nga weñ yooyu noonu. Noonu laa wooyee nag. Dama jël lépp maasale ko dënk sama papa doon bër. Ma boole lépp dëxañ ko, téye ko, takk ko.
Ah, kon da ngaa doon làmb.
Waaw, dama doon làmb man.
Ci sa yaay wala ci sa papa?
Sama papa.
Moo tax ngay bëre.
Moo tax may bëre, waaw.
Kan ngay préparer combat bi?
Kan kii? Kii préparé lu ma combat de. Brise de Mer mi.
Ak kan ngay préparer combat bi?
Li sama kanam laay xool. Champion yi nekk ci kanam ah laay xool, waaye man du Brise de Mer mi xooluma ko. Man làmb dama si am cër. Ku bëre neuf combats, def huit victoire, benn défaite, kon làmb dama si am cër. Ndiaye Tine moo ma si daan. Ay champion laa si daan.
Ah, mais loolu war naa mën a tax nga jox cër sa adversaire yi.
Bu jour baa na xam ne ndax jox naa ko cër wala jox ma ko cër.
Kan ngay préparer combat bi?
Kan laa koy?
Kan ngay préparer combat? Sa équipe nga nekk di préparer combat wala am na ñu lay jàppale ci combat nga xam ne yaa ngi préparer combat bi?
Non, man moom sama combat, sama waa équipe laay ànd ak ñi ma daa ànd ak. Préparé ko. Ki su mel ni ñoom Kusu, ñoom Lamine Sall, xam nga moo ma yor Sall Lamine. Waa fee équipe ba. Kunaata moo ma yor. Malick Combaan. Waaw, ñooñu ñoo ma yor di ma mooy loolu. Xam nga. Ak sama gars yi ma nekk ak, waaw. Chaque jour saa bu ma amee combat ndax fa laa jaar am ndam. Fa laay jaaraat quoi. Man loolu la rek, lu leneen.
Ah, sa dernier face à face bi ak moom, da nga ko nekk bu taxawee sa kanam nga faxas ko daan ko. Ci lan nga teg loolu?
Non, loolu gëm-gëm la, doon xale, entraînement boo was boo koŋ.
Non Alboury, man nag dama yaakaar dafa mel ni xamoo Brise de Mer.
Déggoo ma de, man xanaa xamu su may bëree mbër mi bëree mën a bëre damay kontaan.
Ci naka?
Damay kontaan.
Ci naka?
Ndax damay xam ne foofu bëri dafay feeñ. Su ma soxla lu ma teg da koy teggi, lu mu teg ma teggi ko. Ñu bëre ba ëpp bi taxaw ma doo kaa daan. Li ma waxoon signature ba ñu bëri dama yaakaar ay la bi semee sañ naa yëkkat samay loxo bàyyi ko mu takk ba mu dëgër, ma jàpp daan ko.
Dégguma li nga wax.
Sañ naa yëkkat samay loxo bàyyi ko mu takk ba mu dëgër, ma jàpp ko daan ko.
Ah Alboury, lan fi fan nga teg loolu? Yow sa adversaire ngay préparé, muy préparé, mu yor mbokk, ngay yor mbokk, arbitre bi sifflé, nga yëkkati sa loxo mu jàpp la, nga loolu fan nga teg loolu?
Ça va, yow xam nga ne nag pomme du moromu new nag, courant du moromu batterie de.
Dégguma.
Courant du moromu batterie.
Ah.
Waaw.
Kon da nga jàpp ne moom paala daal, yow yaa ko mën.
Non, jàpp ma sa paala. Ndax instant yi jeexalagul, ndax góor dëgg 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 bala ngaa toll si digg doole da ngay toll sa 40 ans. Su gënee boppam entraînement, instant yi amul lu mu mënta ñàkk. Ndax instant yi fi mu toll nii am na amul lu mu war a mën a am si liggéey, lu mu liggéey, lu mu war a war a am si doole. Bu ko liggéeyee loolu la rek, lu leneen. Mais nag xëy na nag teg bu li lu war a tegu si yaram bi, xam naa du ko si teg. Dam na naan ay protéine am, xaw ma ay po la naan, xaw ma lu mu naan noonu ba funki ñëw taxaw sama kanam. Maa ko ëpp doole fop.
Su ma neexoon, billaay, maa ko ëpp maas, maa ko gën a yàq fop, mais ay maas yooyu noonu man non garaawul, nañ ko teg fële ne leen ban bëri ba pare la suur si la 5 incha Allah si kàttanu Yàlla. Yàlla muy may ndam, Yàlla na Yàlla may ndam, mais nga gis lu garaaw yow si kàttanu Yàlla.
MCS International, ay jàngale ak i tàggatu ci bitim réew. Yéen ñi élève de terminale, bachelier wala sax étudiant.
Damay bësaat sama loxo ci sa diggante ak Brise de Mer. Bu arbitre sifflé ngeen jàppante.
Bal bi si la ñu jàppante, non, kooku du ma nekk foofu jàppante ak moom sax.
Lu tax?
Brise de Mer, fu ma ko jàppee mooy laa mujj day jeex.
Man du man nga koy waxal de, moom nga koy waxal.
Moom laa wax, Brise de Mer. Du ma nekk foofu sax di korante ak moom ak ay kiyante ak moom nii. Jàpp naa, def naa action, lu mu indi moom dama koy def.
Boo ko mënta jàpp, bu la indilee xeex?
Ma xeex ak moom, damaa daa xeex. Lan la ñu xeexee? Ay loxo. Xeexu affaire lamb yi nii, xeex affaire foom góor la de. Dañoo daa si taal bi, dañu doon daa xeex, ñu ñuy fay, duñu fay dara, ñu dugg si tabax, di dugg si ay kamb, di xeex ba naaw. Kon tey bu ñu xeexee, ñu yëkk seen xaalis jox ñu. Kon instant yi dina loolu feerte la si ñun. Ñu gën a kontaan.
Olof danaan ku ñeme dañ laa dee. Kan moo la dee?
Kenn deeyu ma, wallaahi si kenn deeyu ma.
Gis nga Brise de Mer?
Gis naa ko bu baax.
Alboury.
Gis naa, grand frère la. Billaay, dama koy jox cër bu ma sëkk.
Non, dama ko dékk sama micro, ma gis mu jox la cër. Mais yow cër boobu yow delloo ko ci moom ci lu ma gis man.
Ak ko ma kaa jox cër. Du maa wax ak moom nii. Mais du ma ko mës a dépassé. Dama ko jox cër bu ma sëkk. Ndax bu dul dara sama grand la. Làmb moo tax ñuy wax ma ak moom. Mais bu tax doon làmb, fu ma ko romb dama ko nuyu ñaar loxo. Ndax grand frère la. Soo mënul papa tamit jege na ko.
Lan nga koy dénk la 5?
La 5 na pare bu wér rek. Lu mu pare na, lu mu pare nag gën a pare rek.
Sérieusement nag ma wax la nag. Sérieusement.
Waaw.
Confiance bi ngay dégager lan la?
Non, ñun ku ñuy bëree confiance la ñuy dégager. Damaa xam ne ñi fi jaar ñu leen doon doxee. Ñun suñu làmb li gëm-gëm lañ jox. Man bu may bëree arène, Yàlla xam na ko, wallaahi azimi, sama grand limousine damaa téye loxo ne ma doo bëree, xale nga, mën a goo bëree arène. Barki Yàlla, ma dem def ay jaloore. Samay morom su ma la ko wonoon, su ma la wonoon samay morom, su ma la wonoon samay morom, mu demoon Tëngéej moo la ñoom ma patandoo samay morom, Yàlla xam ne naan ma yow du kii réew. Mais man chaque jour gëm-gëm laay doxee. Yàlla moo nekk même sàcc boo koy def gëm ko. Yàlla moo yor ndam nag, mais day joxe gëm-gëm. Gëm-gëm la ñuy doxee tout le temps, gëm-gëm la ñuy doxee.
Xoolal ma yii carreau faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn. Ay carreau yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni carreau du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen carreau du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay carreau yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de l'excellence.